Xaalis jarul nga fi ñoo di loo fi doonagul fis. Le jeune sale enfant des vidéos. Let 'em talk, my name is Butterfly.
Gayen.
Waaw.
Parce que daaw mooy loolu de.
Waaye déwén naa boo ma daa ñëw sa gaale.
Man ma dootu ñëw sama gaale. Du ko nettali kenn lu mu fa jël daaw. Wuu, ba ma jëlee dootu ñëw sama gaale. Saa ñoo naan de damay ji ñu suñu kër fekk ñuy saaf ay yàpp. Mooy muy kenn laak.
Waaw.
Mës fekkee na ko.
Waaw.
Mës ñëw na ma gaale.
Fekkee naa ko.
Saa yi ñëw di bandi bandi lu. Boo ma jëlee ma kaa téye, dama kaa dóor a dóor a dóor muy bëgg a dee. Saa yi pare gu maa ngi day jéem a boobu mooy góor dama kaa bët. Juutal comme bari dama ka juutal pare juutal premier ko. Di ko jëli.
Ii Mais jour boobu xanaa jour boobu sonn nga de.
Waaw yow.
Boo ma jëlee xeex ak moom comme ndoxu naan. Comme te ndox da ko naan. Bul ma jëlee.
Waaw.
Waaye dama nga nangal arame nii di boo fi ay Modou Lo di daan fi ay mbër nii.
Soof man la.
Xañ bu mag la. Xam nga ni ay social la moo tax mu daan mbëri.
Ba
Moom taxee ak man. Parce que su ma duggoon arène moo tax dugguma arène ma est waroon mbëri yi.
Waaw.
Maanaam bu ma dee bëri fay ma. Ah ba ma. Ba ma jëm lu ko jël daaw.
Waaw.
Bu ma xam nga ren ne sama gaale ren.
Waaw.
Ah mooy rey naa ko mu dee. Ren moom bu ñëwee rek.
Waaw.
Rey naa ko mu dee.
Waaw.
Ren.
Waaw.
Kii yow, kii di man.
Waaw.
Ah.
Déedéet kay du man de, mais kay yow la.